Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Bokk asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaara, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, te ñaan borom bi subhaanahu wa taala boole nu ko defal. Naka noonu noo ngi nuyu bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñoo baaxoo topp seen mag bi di Rafah TV, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké suñu borom may ko fan wu gudd ak wér ak mboolem njabootu islam gi yëpp. Noonu itam dañ ko ñaanalee njiitum réew mi Bassirou Diomaye Faye, suñu borom may ko kattan te dëgëral ko ba mboolem naa li mu am ak yéen ñu am mu àggale ko ci jàmm ak sagoom ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéeyu réew mi yëpp. Di ko ñaan itam mboolem saa Sénégal yëpp, bàyyiwuñu kenn. Boo ko defee nañ ko baaxoo defee ak yéen saa su nekk jataay bu am solo bi, jataayu Nasrul Muminina, ci seen émission bu am solo bi nga xam ne kat dañuy waxtaan lépp jëm ci wàllu xam-xam, moo xam muy xam-xamu garab wala muy xam-xamu biddiw wala muy xam-xamu leneen ak leneen, lu ci mën a doon rek njariñ lay doon loo xam ne ndimbalal jullit ñi lay doon. Moom itam ni ñu ko defee woon ci sunu jotaay bi weesu, tey it noonu lañ ko defee waat incha allah, muy indi leen ci ngëneel li nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala def na ko ci sunu gàncax yi ak itam sunu plante yi nga xam ne moom la ñuy gis saa su nekk di ci teg suñu bët. Mu mel ne kat lu yomb ci ñun, waaye doon loo xam ne ndimbal la ci mbooleem jullit ñi, waaye ndimbal la ci itam mbooleem ñi nga xam ne ay mbindeef Yàlla lañu. Bu ko defee ñu ngi nuyu mbooleem ñi ñuy bàyyi xel ñëpp ci biir réew mi ak ci bitim réew, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci Rafah TV yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm bu baax a baax a baax a baax. Bu ko defee tey ñu indi yitaat, ñu indilaatal leen gàncax gu am solo ka siiw lool, wala bokk ñenn ci nit ñi xam ko, rawatina mag ñi, waaye itam rawatina yenn ci dëkki àll yi nga xam ne boo fa demee xam nañ ko bu baax a baax, lu mel ne Saalum wala lu mel ne kat boori Kajoor gi, wala yenn xeet àll yooyu nga xam ne kat foofa tudd garab gi ñuy wax garabu fayaar, danañ ko xam bu baax a baax a baax, xam ay njariñam, mag ñi fonk lool daan ko jëfandikoo. Niñ ko defee woon ci bii jàll, bu ngeen gisee ñu indi garab yi di ko waxtaanee, day njariñ loo xam ne kat ñëpp xaj nañ ci, ndax it dundu doomu aadama la ca jiitu mooy wér gi yaram. Ndax nit ki bu fekkee ak wér jiitul ci moom, li mu bëgg ci dundam lu baree baree bare mën naa bañ a sotti. Bariwaa na borom alal jooy ñee ci alalam, ba fekkoon weccoo ak dund am na, daral na ko mu jël àdduna ak li ci biiram li mu am lépp jox la ko ngir nga jox ko ak genn wér goo xam ne mi ngi ci yow. Bari na koo xam ne tawat tànk moo ko dal, koo xam ne àdduna ak li ci biiram li mu ci am jaral na ko mu joxe ko ngir tawat tànkam jooju wér. Bari koo xam ne tam tawati biir bi mu am muy metti, àdduna ak li ci biiram noppi na ngir joxe ko ngir tawati biiram boobu wér. Kon day mel ne ak wér moo jiitu ci lépp loo xam ne kat moom la nit ki sàkk muy jàmm. Mooy waral ñu indi gàncax yi, di indi waxtaane garab yi ngir nit ñi xam ko bu baax a baax, mën a daw wuti ko di ci fagaru. Kon loolu njariñ lay doon loo xam ne kat dañ koy séddoo ak yéen ci seen jataay bu am solo bii di jataayu Nasrul Muminina, mooy jataay boo xam ne kat ndimbal la ci mboolem jullit ñëpp. Bu ko defee tey ñu fas yéene àndaat ak yéen ci gàncax gi ñuy wax garabu fayaar. Fayaar nag bokk ci garab yi nga xam ne ni ma ko waxoon sànq, ñenn ci askan wi xam nañ ko, waaye itam ñenn ñi mën nañoo wax ne sax xëy na bariwul luñ koy dégg wala miin nañu ko ci wàllu turu wala xeet yu aju ci yooyu. Muy garab goo xam ne bokk nga ci garab yi nga xam ne bu ko nit ñi xamoon, mën nañu wax ne kat tawat yu baree baree bari yi nga xam ne faral di dal doomu aadama yi dootuñu ko jàmbat. Muy garab goo xam ne mag ñi nga xam ne dañ koy faral di jëfandikoo waxtu wu ñu xëyee suba, tawat yu ndaw ndawaan yi nga xam ne dafay faral di dal nit ñi, dégg lañ ci am waaye bariwul lu leen ciy gaar. Kon day mel ne buñ ko waxtaanee ay njariñam, waxtaanee itam solo si mu am, moo xam ci reen yi, moo xam ci sunguf si, moo xam ci garab gi, moo xam ci xob yi, bu boobaa mel ne kat ndimbal lay doon ngir nit ñi mën a daw wuti garab googu nga xam ne kat mooy garabu fayaar. Kon mooy waral ñuy bëgg di indi yenn ci garab yi, indi seen njariñ, indi kat ni ñu koy jëfandikoo, indi yenn tawat yi nga xam ne kat dafay faral di dal doomu aadama, bu ci bëggee saafarawu ci garabu fayaar nan lay def. Bu mel nag mboolem lu suñu borom bind subhaanahu wa taala, ni ma koy wax saa su nekk, doomu aadama bi suñu borom bindee wàcce ko ci am kéewam, da ko boole ak ay xeer ak ay mala ak ay ndox, garab, lépp loo xam ne rek mi ngi ci am kéew, muy environnement bi nga xam ne nit ki da ciy dund, borom bi da koo def ngir doomu aadama yi mu fi wàccee ñu koy jëfandikoo. Ndax nit ki nga xam ne kat da lay liggéeyloo rek, boo sañoon ëllëg bu ngeen dee layoo yow yaa koy yay, mu war a ëllëg yamal xiyaam bépp jaam boo xam ne layoo nga ak sa borom subhaanahu wa taala, moom mën nañu wax ne ci yërmandeem la ñuy àtte, waaye kenn mënut a yey borom bi. Ndax lépp loo xam ne lu ñu war a soxla wala ci wàllu wér-gi-yaram, ci wàllu dund, ci wàllu faju, ci wàllu nangam, ci wàllu nangam.
Ci wàllu liggéey lépp suñu borom dañu ko jox ba mat sëkk, ba noppi daganal ko ci ñun ngir ñu koy jëfandikoo. Kon garab yi ak xeer yi ak doj yi, suuf si li ci nekk, biir géej gi li ci nekk, jéeri ji, lépp lu fi nekk rek loo xam ne dagan na ci ab jullit rek, kon ñeel na jullit bi ngir mu koy jëfandikoo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Kon loolu buñ ci indee garab gi ñu xam ñuy wax garabu fayaar rek, ba ñu xam njariñ yi, man di ko jëfandikoo, dana ci am solo lool bu baax a baax a baax a baax. Fayaar nag garab la goo xam ne ñi ko fonk lool dañuy faral di wax ne kat tawat yu ndaw ndawaan yi nga xam ne dafay faral di dal nit ñi, ñoom doo leen faral di gaar, ndax jëfandikoo gi ñu koy jëfandikoo ak it xam gi ñu ko xam di ko jël bu baax a baax a baax a baax. Mooy garab goo xam ne tamit dañuy wax ne kat ñi nga xam ne ñoo xiiboon wala ñi nga xam ne kat dañoo nekk ay mag wala ndaw wala góor wala jigéen, amul kenn koo xam ne kat dañ naan garab yi kat da ko war a jël wala kii moo ko war a jël wala kii waru koo jël. Garab la goo xam ne góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp mën nañ koo jëfandikoo, ba ci ñi nga xam ne sax seeni at dafa dem ba toll ci 60 at jëm kaw, wala ñi nga xam ne seeni at dafa toll ci 5 at jàpp 10 at, comme ci mën a doon ci ñooñu rek, garab la goo xam ne mën nga koy jëfandikoo bu baax a baax a baax. Te danañ ci ñëw léegi ci kanam incha allah ci nañ koy jëfandikoo ak koo xam ne dañ kee bëgg di saafara bu baax a baax a baax a baax. Muy garab goo xam ne itam dafay dolli kàttanu yaram, maanaam ndax dafa bari ay vitamine, xeeti vitamine yu baree bari daje ci garabu fayaar, waaye itam xeeti ferñeent yu baree bare daje ci garab gi ñuy wax mooy garabu fayaar, muy lu mel ni calcium, magnésium, phosphore, xeeti ferñeent yooyu yëpp ba ci potassium wala zinc, mboolem xeeti ferñeent yu baree baree bari, du mën yëpp, waaye ferñeent yu bari yi nga xam ne kat dañ koy soxla ci yenn xeeti produits yi ñu jëfandikoo wala yenn xeeti garab yi ñu jëfandikoo, boo demee ci garabu fayaar da nga ko dee fekk. Moo tax mu doon garab goo xam ne nit ki fekk mu ngi koy jëfandikoo, xeet tawat yu ndaw ndawaan yi ba ci sax tawat yu mag yi nga xam ne moom lañu miin, mën naa bañ a dal doomu aadama bi koy jëfandikoo ci ak fagaroom. Loolu nag buñ nee mën naa bañ a dal nit ki mooy buñ nee fagaru mooy Sénégal lañu faral di wax ne lañ gën a miin mooy faju, waaye fagaru moom bokkul ci seen yëf. Te fagaru nag mooy tax nit ki mën a mucc ci lépp loo xam ne ay lor la ci wàllu tawat ak ci wàllu yaram. Fayaar bokk ci garab yi nga xam ne kat li ñuy wax tension wala AVC wala tawati xol yi wala tawati res yi wala tawati xol yi nga xam ne dafay dal doomu aadama, xeet tawat yooyu ba ci li ñuy wax pays wala épilepsie, tawati xëtër yi, ulcère, tawati estomac, biir buy daw, mboolem xeeti tawat yooyu nga xam ne kat dafay dal doomu aadama ba mën koo yàqal ak dundam, mën koo yàqal addunaam. Boo dee jëfandikoo garab gi ñuy wax garab gu fayaar, borom bi subhaanahu wa taala mën na la cee dimbali bu baax a baax a baax, ba ci ballonnement wala xeet tawat sidit yi wala xeet tawat yi nga xam ne kat dafay dal nit ñi te bu njëkk ñu menee woon ko ci mag ñi, muy tawat traumatisme, muy tawat yax wala tawat yi ñuy wax ballonnement, nga xam ne bu njëkk xeet tawat yu baree bare daal dañ daan wax ne mag ñi lañ ko minee woon, ndax ndaw ñi yëngu bi ñu daan yëngu, waaye itam lekk gu baax gi ñu daan lekk, waaye itam nekkoon ci seeni yitte yu baree baree bari. Kon mel ne jamono ji mboolem tawat yi nga xam ne dañ ko minee woon ci mag ñi ba daan ko jàmbat, muy rhumatisme, muy nerf sciatique, muy tawati ballonnement, tawati néew kàttan, xeeti tawat yu baree baree bare, day mel ne boo dee xool ci jamono ji ci ndaw ñi la ëppee, te it ñu ëpp ñoom lu ñu koy jàmbat bu baax a baax a baax. Bu ko defee ne garab gi ñu wax garab fayaar doon na garab goo xam ne bari na ay njariñ lool ci wàllu googu. Waaye itam ni mu amee ay njariñ ci wàllu santé, noonu la amee ay njariñ ci wàllu mystique, ndax waxoon naa leen mboolem xeeti garab yi ngeen di gis rek, garab gu ci nekk dafa am ay njariñ, am ay lor, am njariñ ci wàllu santé, am njariñ ci wàllu mystique. Bu ñu ko waxee nag mooy garab yi ni ki dundu doomu aadama rek, ni ki jumtukaay yi ñuy jëfandikoo ci wàllu machine yeeg yu ay ci yooyu, ni mu amee ay baax baax, noonu la amee itam ay loraange yoo xam ne nit ki bu ko xamul mën na koo indi loraange. Waaye itam ni mu amee solo ci wàllu faj mooy nit ki bu fekkee dafa amee tawat yax yu metti wala bopp buy metti wala biir buy metti wala ay ci yooyu, ni mu ci mën a jëlee garab gi ngir jëfandikoo ko, noonu la amee itam njariñ ci wàllu mystique, mooy koo xam ne jëmmi yaramam dafa soxla ci wàllu woowu bu baax a baax a baax a baax. Côté boobu nag wax naa leen duñ ci faral di yaatal bu baax a baax, waaye garab gi noonu la amee solo ci wàllu googu, moo xam reen yi, moo xam xas mi, moo xam ci tobb yi nga xam ne kat dafay bàyyeekoo ci garab gi ñuy wax garabu fayaar. Moom fayaar nag bokk ci garab yi nga xam ne dañ koy faral di jëfandikoo fii ci réew mi, muy fii ci Sénégal lu baree baree bari. Bari waa na sax garab bu nit di jëfandikoo te bu gëstoo ba ca biir lañ ko defaree, garabu fayaar mi da caa bokk, même bu nekkul lépp it da ciy faral di bokk. Mooy garab yu baree bari ci yi ñuy fajoo ba ci wàllu produit yi, dañuy gis ne kat Day amaale composant bi muy am garab gi ñuy wax garab fayaar da cee bokk, moo xam sunguf si, moo xam xob yi. Te loolu yaakaar naa yenn ci fajkat yi nga xam ne fajkat cosaan lañu, wala boog ñenn ci nga xam ne sax dañuy yëngu ci wàllu santé, ci wàllu hôpital, xam nañ bu baax a baax a baax njariñ yi nga xam ne garab gi am na ko. Ba ci garabi tubaab yi nga xam ne dañ koy faral di jëfandikoo, plante bi ñuy wax fayaar da ciy faral di am, dañ ko ci boole ci seeni composant ngir xam njariñ yi nga xam ne sunu Borom subhanahu wa taala defal nañu ko ci xeeti garab bi. Kon day mel ne damay faral di wax ne ñun nit ñi, wala boog ñun ñenn ci saa Sénégal yi, ñun ñoo réeree njariñ yi nga xam ne sunuy garab am na ko, wala njariñ yi nga xam ne suñu Borom subhanahu wa taala def na ko ci sunuy suuf, moo xam ci xeer yi la, moo xam ci sunuy mbell yi nga xam ne réew mi am na ko, ci fànn gu mën a doon rek. Li am ci suufus réew mi néewaa na ci suuf yoo xëy faral di gis ci fii ci Afrique, wala itam ci mboolem xeeti continent yëpp. Kon Sénégal day mel ne réew la moo xam ne bari na lu fi suñu Borom jëmbat ci ay xeeti mbell, waaye ci ay xeeti njariñ yoo xam ne kat bu ñu ko xamoon ba di ko jariñoo, lu baree bari dootuñu ko jàmbat, moo xam ci wàllu wér-gu-yaram, moo xam ci wàllu liggéey, ci wàllu xaalis, ci wàllu koom-koom, ay ci yooyu. Kon bu ko defee nag, fayaar mi ñuy waxtaanee tey, donte ne mun ñoo jeexal ay njariñam, mun ñoo wax lépp, ndax it dañ ciy cof rek, ndax garab la goo xam ne buñ ci doon wax fii ba ñuy sonn di fi jógee, wala boog fii ba yéen ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel di sonn, mën nañu wax ne mënuñu koo jeexal. Amaa sax mën ngaa wax a wax ba nit jàpp na sax li ngay wax ci ay tawat lépp moom xanaa garab gi dong mën koo faj, te fekk na garab gi li mën a faj ci ay njariñ wees na loolu, te it ëpp na loolu. Moo xam xob yi la, moo xam car yi la, moo xam car yi bant yi, moo xam reenam, lépp lu mu ci mën a doon ci yooyu rek dañ koy faral di jëfandikoo. Waaye li ëpp ci lees di jëfandikoo ci garab gi, wala boog ci yema tudd nii, mooy li ñuy wax reen yi. Am na ñoo xam ne li ëpp ci li ñuy jëfandikoo mooy reenu fayaar wala boog xob yi. Des na ko def sunguf, bu fekkee ci wàllu faju la, nit ki mën naa jël reen yi def ko poudre, muy poudre fayaar, di ko jëfandikoo. Sunguf soosu mag ñi dañ ko daan jëfandikoo bu baax a baax a baax, daan ko boole ci seeni ñam wala boog ci li ñuy naan. Dañ daan comp di ci def ci li ñuy lekk, wala ñuy comp di def ci li ñuy naan, ngir mu leen di traiteel bépp tawat boo xam ne kat ay virus la, wala bépp tawat boo xam ne dafa jóge fële ci àll ba ngir war a gaar doomu aadama bi ci wàllu googu. Kon garab la goo xam ne yaakaar naa bés ko waxtaanee dana jur njariñ bu baax a baax a baax a baax. Moom nag day garab goo xam ne dafa bokk ci garab yi faral di sax ci àll yi, luñ ko ëpp luñ koy faral di gisee. Waaye nag am na ci xeeti rabi àll yi yoo xam ne garab gi ñuy wax fayaar muy faral di jëfandikoo. Waaye dañu gën cee miinee rabu àll yu ñuy wax mbaamu ngara, nga xam ne borom xam-xam yi yëngu ci wàllu animaux wala ci wàllu xeeti rab àll yooyu dañu faral di wax ne kat mbaamu ngara moomu bokk na ci rabi àll yi nga xam ne ñoo ëpp ak wér ci xeeti rab yi. Ndax nu doomu aadama yi di wéree, di tawat, di tane, di jug, di doxe seen soxla, di sonn, di noppalu, noonu la itam rabi àll yooyu, mooy mbindeef Yàlla yu nekk ci àll bi, noonu la ñuy wéree ñoom itamit di tawat, di wér, di sonn, di noppalu. Waaye itam mbaamu ngara mii nag dañuy faral di wax ne bokk na ci xeeti rabi àll yi nga xam ne moom tawat yombu ko, maa dafa amuk wér, maa mën naa dund ay ati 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 at te du tawat. Te garab gi ñuy wax fayaar, ñëpp dëppoo nañ ci ne kat moom la ëpp lu muy jëfandikoo ci ak dundam. Da koy gas, day gas garab gi ba jot ci reen bi, lekk ko. Kon loolu rek tegtal la ci ne kat garab la goo xam ne dafay maye ak wér ci doomu aadama bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Dañ koy gis tam mooy rabu àll boo xam ne néewaana xeeti rabu àll yu ko ñeme ne moom, ndax kàttan gi mu amee ak it doole ji nga xam ne da koy faral di amee. Kon loolu buñ ci sukkandikoo rek dañu mën a wax ne kat garab la goo xam ne doomu aadama bu koy jëfandikoo ci anam goo xam ne mooy ni ñu ko waxee, mën na suñu borom mën na koo dénk ak wér bu baax a baax a baax a baax. Kon loolu ak tegtal la boo xam ne takk-takk la boo xam ne nit ki mën na koo jàpp ci garab gi ñuy wax fayaar. Waaye nag reen bi mag ñi dañ ko daan fajee li ñuy wax ñàkk am doom ci jigéen, mag ñi dañ ko daan fajee tawati biir, mag ñi dañ ko daan fajee li ñuy wax itam tawat ñuy wax mbiraan. Mbiraan xeet tawati biir bu mett la, mag ñi dañ ko daan fajee garabu fayaar. Dañuy jël benn bant ci garab gi jox ko nit ki mu di ko yëy, di ko yëy ba àgg ci tooy-tooy bi. Bu ko defee daan ko faral di jëfandikoo noonu, daan ko traité woo noonu. Tawat yi ñuy wax mbiraan, mag ñi dañ ko daan fajee garab gi ñuy wax garabu fayaar, ndax moom bu demee ba àgg ci tooy-tooy boo dafay yore melaw tiir. Kon yooyu yëpp ay takk-takk la yoo xam ne kat mën naa tax ñuy jëfandikoo garab gi ñuy wax garabu fayaar. Bokk na ci tam njariñ yi nga xam ne garab yi am na ko ba tey ci ay njariñam, tawat yi nga xam ne dañuy faral wax tawat yi laal xol. Tawat yi laal xol mooy bépp tawat boo xam ne dafay laal xol rek, ni ki xeeti tawat moo xam dafa dem ba am góom wala ay ci yooyu.
Ci biir xol bi, ndax daanaka am na xeet tawat yoo xam ne sax bëgguñ di ko tudd ngir ak doy waaram ak ragal gi nga xam ne moom la ko nit ñi ragal. Waaye ñoom ñëpp dëppoo nañ ci kat garabu fayaar dafay jëflante ak xeet yi tawat yooyu. Bu dee ci wàllu gëstu, ci wàllu xam-xam kat, gëstukat yu bare bare xóotal nañ ci ne kat bépp garab goo xam ne dafa dem ba tóotóoram dafay nuroog, dafa yore melaw mboq, maanaam dafay dem ba kat dañ ko minee tóotóor bi dafay mboq ni ki nii. Xeeti garab yooyu rek dañuy wax ne kat fépp foo ko gis rek mën ngaa wax ne kat tawat la jox, garab la goo xam ne dafay traité lépp tawat nekk ci wàllu xol. Kon yaakaar naa yooyu ay takk-takk la yoo xam ne buñ ci sukkandikoo rek mën nañu wax ne kat garabu fayaar dafa bokk ci taw garab yi nga xam ne dafay saafara lépp lu jëm ci wàllu tawati xol yooyu. Te moom mi def fayaar garab la goo xam ne dafa baaxoo soon ba ci poudre bi, ba ci reen yi boo ko walee, ba ci xob yi, lu mu ci mën a doon rek da ngay gis ne kat ba ci ab tóotóoram da ngay gis ne kat dafa doon tóotóor boo xam ne dafa mboq. Mu nekk itam garab boo xam ne cafka gi maanaam kenn du ko jëf, niwaa na nit jëfandikoo ko kat ba mën a wax ne kat fayaar li lay saf ngir ak lewetam ak itam neex a jëfandikoo. Kon loolu lépp yaakaar naa buñ ci xuusee ci biir jotaay bi incha Allah dañ ci joxe ay tegtal yoo xam ne kat wala yenn tawat yoo xam ne képp koo xam ne bëgg nga koo faju ci garab gi mën nga koo jëfandikoo bu baax a baax a baax a baax a baax. Naka noonu ñi nga xam ne dañuy amee feebar lu ñuy wax feebaru pays, te bu dalee nit ki da ngay gis ne kat ay bëtam dafay dem ba dafay mel ne lu nete, maanaam dafay soon, muy tawati pays. Pays nag dafa am xeet, ay xeet yu baree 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 bari, waaye pays bu mu ci mën a doon rek bu amee reenu garab gi wala nga am sunguf si, mën nga di ko xooj di ko jëfandikoo bu baax. Suñu borom subhaanahu wa taala mën na laa dimbali ba nga tàqalikoo ak xeeti tawat yooyu noonu. Kon fayaat dafa doon garab goo xam ne dafay traité tawati pays. Pays bu mu ci mën a doon nag, boo amee sungufu garab gi wala nga am reen yi di ko jëfandikoo, mën nga di ko xooj bu dee ci reen yi, bu dee ci sunguf si mën nga di ko def ci yi ngay lekk. Nit ki boo wutee liitaru ndox tibb ci kudd bu ndaw def ci di ko jëfandikoo, baax na lool ci tawat bi ñuy wax tawati pays, ba ci bant bi, ba ci ñam bi, ba ci yu mu ci mën a doon rek. Am na ci mag ñoo xam bu ñu dee jëfandikoo garab gi ñuy wax garabu fayaar, li ñuy lekk moo xam laax la, moo xam cere, moo xam lu mu ci mën a doon rek, dangay wut ci pëndax bi, maanaam ci poudre bi, di def ci li ngay lekk di ko jëfandikoo. Borom bi subhaanahu wa taala mën na laa dimbali bu baax a baax a baax ba nga dem ba tàqalikoo tawati pays jooju nga xam ne kat moom nga amee woon. Naka noonu itam fayaar garab la goo xam ne lu baax la ci tawat yi laal xol. Wax naa ko sànq, rawatina bu demee ba jur fa góom, moo xam tawat ji dafa dem ba jur góom ci xol bi. Bu dee nag lu mel ne Sénégal nga xam ne léeg-léeg nga wax tudd tawat joo xam sax da ngay dégg nit ne man de loolu daluma, kon daanaka jarul ma koy def. Am na xeet tawat yoo xam ne képp koo xam dalaa dal, moo xam dalaa dal ci xol, moo xam fu mu la mën di dal ci rees, fu mu la mën di dal rek, li ñuy bëgg mooy nga dem hôpital faju ji. Nit ki bu fekkee da nga ko jox ay tegtal, li gën mooy fagaru moo tax ñuy wax, ndax fagaru moo gën faju la wala fi di faral di wax. Bu dee réew mi nag day mel ne réew la moo xam ne lu ëpp ci ñun li ñu xam mooy faju, waaye nag fagaru mu dafa mel ne bokk ci ñu mbir. Dañuy lekk, di naan, di nelaw, di yeewu, di dox suñuy soxla. Bu ko defee nag dañuy boole yu mel noonu dem ba tawat gaar ñu, ñu sonn ci lool, fu nañu dugg fa, lu nañu wax ko, ku nekk ñu waxal la, te fu ne nga dem fa, hôpital bu ne nga wër ko, te boo fagaru woon loolu lépp mën na laa bañ a dal. Kon yaakaar naa fayaar bokk na ci tawat, foog bokk na ci garab yi nga xam ne dafay traité tawat yi xol yooyu, rawatina bu demee ba jur fa góom. Mag ñi dañ daan dem ba gis ne kat tawat garab la goo xam ne mën naa traité mboolem xeet tawat xol yi. Moo tax dañ ko daan jël daan ko boole ci li ñuy naan, wala daan ko jël daan ko boole ci li ñuy lekk, moo xam cere la, moo xam laax la, moo xam fonde, moo xam lu mu ci mën a doon, dañ daan cof ci sunguf si daan ko def ci li ñuy lekk di ko jëfandikoo. Mu doon lu baax lool ci xeeti tawat yi xol yooyu, rawatina tawat yooyu nga xam ne dafay dem ba jur góom, muy góomu xol. Yàlla nañ ci borom bi subhaanahu wa taala musal bu baax a baax a baax a baax. Waaye ba tey da ngay gis ne kat ci wàllu xiibon, bu fekkee nit ko xam dafay daf lu ñuy wax xiibon, mooy nit ko xam dafa amul yaram, wala boog day gis ne da ngay gis ne kat dafay jeex. Lu baax la ci nit ku xiibon, mag ñi wala gone wala góor wala jigéen, kum ci mën a doon rek mën na di ko jëfandikoo bu baax a baax a baax. Reen yi ngay jël def ko sunguf, maanaam di ko jëfandikoo sooy lekk, wala nga jël ko def ko ci genn wàllu kudd bu ndaw, maanaam sunguf si nga jël def ko ci genn wàllu kudd bu ndaw moom garab gi, def ci ndox di ko jëfandikoo bu baax a baax a baax. Dafay dem ba dafay traité nit ki ci wàllu xiibon. Bu dee koo xam ni kat dafay jëfandikoo cere lu baree baree bari, mën na di jël sungufus fayaar di ko boole ak cere ji muy jëfandikoo, wala mu wut sungufus fayaar di ko boole ak laax bi muy jëfandikoo, wala mu wut sungufus fayaar di ko boole ak moo xam ruy la, lu mu ci mën a doon ci xeet yi muy lekk.
Day dem ba dana gis ne kat xiibanam boobu mën naa dem ba tàqale ko ak moom ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Lu ci gaaw la ci wàllu faj. Bépp xale bu xiiboon mbaa sax bëriwul lekk, wala boog nga gis ne kat dafa ay saan da koo sonal, wala nga gis ne kat lekk sonalu ko lool, boo wutee fayaar di ko jox, da ngay gis ne kat dina am appétit bu baax a baax a baax a baax. Même bu fekkee saan la sax, dangay dem ba tey tàqale ko saan yooyu. Te loolu lépp ay takk-takk la yoo xam ne kat mag ñi dañ ko daan def, daan ko jëfandikoo bu baax a baax a baax. Ndax boo gisee ay at ci ginnaaw, hôpital yu bëree bare xewuñu woon, yenn fajkat yu bëree bare xewuñu woon, ndax mag ñi dañ daan jëfandikoo xeeti garab yi nga xam ne moom la leen Borom bi subhaanahu wa taala tegtal, moom la leen jox, ñu gëm ko, wóolu ko, daan ci faju. Moo xam nebedaay la, moo xam fayaar la, moo xam limon, moo xam mango, moo xam kiselia, moo xam garab gu mu ci mën a doon rek, suñu Borom subhaanahu wa taala def na ci ay mbóot yoo xam ne tawat ju ma doon ci àdduna mën na koo faj. Moo waral da ngay gis ne kat mbirum hôpital ak yooyu moom, donte ne jamono moo fa toll, ñu far di fa dem di xool sunu yaram di faju, waaye mag ñi dañ daan jëfandikoo ci plante naturelle yi nga xam ne kat moom la leen Borom bi subhaanahu wa taala jox, ñu koy jëfandikoo bu baax a baax a baax a baax. Kon fayaar mi bokk na ci xeeti garab yi nga xam ne kat nit ki bu fekkee dafa xiiboon, bu koy jëfandikoo, Borom bi mën na koy dimbali bu baax a baax a baax ba mu tàqale ko ak xiibonam boobu. Da ngay jël sunguf si, maanaam sungufu reen yi, reenu fayaar, bu dee kuddu bu mag nga di ko def ko ci liitaru ndox, bu dee kuddu bu ndaw nga xaajale ko di ko jëfandikoo, bu dee gone tamit nga xaajale kuddu bu ndaw bi di ko jox muy jëfandikoo. Day dem ba saan yooyu wala reen yooyu wala xiibon bi mu amoon dem ba tàqale ko moom ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Bokk na ci njariñ yi nga xam ne kat garabu fayaar am na ko, mooy soxna yi nga xam ne ñoo baaxoo nekk ci biir néegu sëy di sëy te am doom jafe leen. Donte ne ab sëy moom am doom sax du ca sart, ndax sart sëy moom am doom bokku ca, ndax doom moom suñu Borom moo koy maye ci coobareem, moo koy may ku ko soob. Waaye nag sabab lu am na, ndax it benn borom xam-xam bu ñu faral bu ñu wax Yaxya dafay faral di wax ne kat bokk na ci njariñul sëy mooy ngeen am ca doom, moo xam doom ju góor, moo xam doom ju jigéen, waaye jum ci mën a doon rek njariñ la ci ab sëy, takk-takk la ci ab sëy, bànneex la ci ab sëy. Kon yaakaar naa du ca sart, waaye nag ku ci nekk góor gu ne sañ nga, boo sañoon boo amee soxna da nga am ak moom doom, am ak moom ak njaboot gu baree bari. Jigéen ju ne bu am borom kër, boo sañoon da ngeen am doom, da ngeen am ay leer yu baree baree bari. Kon garabu fayaar mën nañu wax ne kat bokk na ci garab yi nga xam ne kat dafay traité jigéen joo xam dafa nekk ci biir néegu sëy di sëy te am jafe-jafe am doom, ba ci góor sax. Bu ko defee nag jafe-jafe am doom ci wàllu sëy doon loo xam ne jamono ji mën nañoo xam ne lu yaatoo yaatu la ci ñenn jigéen ñi, waaye itam lu yaatu yaatu la ci ñenn góor ñi. Ndax dañuy gis ne kat saa su loolu amee, yenn góor yi dañuy jël lépp rek, dañuy jël toor bi giñ ko jigéen ñi. Nga xam ne jigéen ñi ngay gis ñoo dem ci hôpital yi di jël rendez-vous di faju guddeeg bëccëg. Jigéen ñi ngay gis ñoo dem ci sëriñ si di ñaanlu guddeeg bëccëg. Jigéen ñi ngay gis kat ñoom ñooy tëdd ba guddi ñu yeewu jug di jooy di xalaat sëy, seen sëy bi ñu nekk 2 at, 3 at, mun ñoo fexe ba am doom. Lan moo leen ko teg? Lan moo leen ko yóbbee? Te wax dëgg Yàlla am na ci yoo xam ne léeg-léeg ci góor gi lay doon. Kon faju ni mu waree ko góor ki, ni mu waree ko jigéen ki, noonu la waree ko góor ki, ndax ab sëy ñaari ko séq. Bu fekkee jigéen gi dafay sëy, kon lu mel noonu yaakaar naa dana am solo lool ci ab sëy. Kon fayaar mi bokk na ci garab yi nga xam ne dafay traité lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu biir néegu sëy, ci wàllu am doom, ndax bànneex la ci ab sëy. Mag ñi dañ ko daan fajee jafe-jafe boobu, mooy jigéen joo xam ne nga nekk ci biir néegu sëy di sëy te am doom jafe la. Sunguf ci lañ daan jël di ko boole ci nit ki ci li muy lekk, rawatina wut am soow di ko ci def mu koy jëfandikoo. Ba ci jigéen joo xam dafay gis mbaax muy metti, wala jigéen joo xam ne dafa gis mbaax te gisatu ko, wala jigéen joo xam ne sax ni muy gisee réglam normalul, bu dee jëfandikoo garab gi, suñu Borom subhaanahu wa taala mën na ko dimbali bu baax a baax a baax a baax, mu dem ba tawatam jooju mu tàqale ko ak moom. Wala sax jigéen joo xam dafay amee jafe-jafe ñàkk am deret, moo xam dafa ëmb, ndax fayaar bokk na ci garab yi nga xam ne jigéen bu tollee ab diggante dafa bari garab yi ñu koy aaye, xeeti plante yoo xam ne dañ koy tere ngir mooy jëfandikoo. Waaye fayaar bokk na ci garab yi nga xam ne jigéen bu fekkee dafa ëmb mën na di ko jëfandikoo, mën na ko gunge ba keroog muy am doom, ndax njariñ yi mu am ak itam tegtal yi nga xam ne kat moom la ci mag ñi daan jëfandikoo, daan jëfandikoo bu baax a baax a baax. Dina dimbale jigéen ju ëmb ci lu baree baree bari, ba ci xeeti jafe-jafe yi sax ci wàllu ñàkk deret wala jafe-jafe ci wàllu kàttanu jigéen, maanaam bu fekkee dafa ëmb te amul kàttan 100%, bu koy jëfandikoo dana am kàttanu mën a dox ay yitteem, dana am cawarteeg mën a dox ay li mu bëgg a def lépp. Ba noppi ñàkk deret gi nga xam ne jigéen ñu baree bari dañ koy am léegi ci seen wàllu ëmb, Buñ dee jëfandikoo garabu fayaar, borom bi mën na leen cee dimbali bu baax a baax baax. Kon yëpp mën na ko da koy saafara. Kon ay takk-takk la yoo xam ne kat mën nañu wax ne garab la goo xam ne yomb na te it neex naa jëfandikoo, ndax saful, wexul, amul benn cafka boo xam ne garab gi da koy amee. Kon tey loolu la ñu leen indiloon ci njariñul garab gi ñuy wax garabu fayaar, ngir nit ñi xam njariñul gàncax yi, waaye itam xam njariñul plante yi, ba xaalis bu baree ba bu baree bari ba nit ki da koy mën a jël kat def ko ci am faju ci loo xam ne kat mën nañoo wax ne da koy faj mi ngi nii tegee. Ndax loolu Sëñ Tuubaa daan wax ne nit doomu aadama bu ne gox ba mu dëkk wala ba réew moom dëkk, la ko cay faj suñu borom subhaanahu wa taala jox na ko ba mu doy sëkk. Benn mu xam ko jël ko, wala mu ñàkk ko, wala mu réere ko dem jéggaani ko faneen. Kon noonu suñu bopp mën nañu wax ne kat li nga xam ne moo ñuy faj ci wàllu garab wala li nga xam ne moo ñuy may ci wàllu sunu yaram lépp, borom bi subhaanahu wa taala jox nañ ko ba mat sëkk. Kon ñun ñoo xëy na ñun ñoo ko fi jéggi dem seet leneen. Ba ci wàllu néew kàttan gi nga xam ne kat góor ñu baree baree bare dañ koy jàmbat ci seen biir néegi sëy yi léegi, garab gi ñu wax garabu fayaar da koy traité ci nu mu gën a gaawee, nga xam ne moom kiimaan la te jafe-jafe la boo xam ne jafe-jafe bu yaatu yaatu ci réew mi, moo xam lekk yi la, moo xam li ñuy naan, moo xam ci li ñuy jëfandikoo ba ci xeeti sëyin yi, lu mu ci mën doon daal jafe-jafe la boo xam ne góor ñu baree bare léegi dañ koy dund ci seen biir néegu sëy di ko sooxaale te gis ñu kuñ ci waxtaanal. Kon garabu fayaar garab la goo xam ne góor gu koy jëfandikoo ci wàllu woowu, borom bi subhaanahu wa taala dana la defal kàttanu sëy bu baax baax baax. Ba ci jigéen joo xam ne kat dafay ñàkk yëg-yëg ci wàllu sëy, boo leen jëfandikoo garab gi mën ngaa dem ba dabuwaat sa bànneex boobu nga xam ne daan nga ko am ci sa biir néegu sëy. Kon tegtal yooyu ñu doon indi, ñaan borom bi subhaanahu wa taala defal ñu ci dégg ak topp ba mboolem njariñ ci séentu ñu am ko ci, te ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi, di ñaan mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel seen bu mag bi di Rafah TV, suñu borom yi defal leen kàttan, defal leen tawféex. Di siyaar bu baax baax Cheikh Mahamadou Mourtala, di siyaar Cheikh Mahamadou Fadal mi ak mboolem ñi nga xam ne kat ñoo nekk ci biir barab bi yëpp da ci yëngoo. Ñaan suñu borom defal leen jàmm ju sax dàkk, tawféex saahiran wa baatinan. Di ko ñaanal suñu bopp, di ko ñaanal itam mboolem umma islamique bi yëpp, di ko ñaanal sama njaboot, samay soxna ak ñëpp rek. Jërëjëf.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.